Tey nag si concept bi nga xamante ni la coalition Jotna mettre na ko en place tey nag, après ki nga xamante ni moom moo nekk le chargé des relations extérieures, dañuy enchaîner ak ki nga xamante ni moom moo nekk le coordinateur national di monsieur Abdoulaye Niane. Tey nag ñu fas yéene waxtaan ak moom ci question politique, rawatina visitam bi nga xamante ni amaloon na ko démb fële nga xam ni moom moo nekk Ngajaga. Ngajaga nag, boo déggee tur bi léegi ñëpp miin ko, mooy puits de gaz bi nekk foofu noonu tàkk fan yee ñu génn boobu ba tey mu taw a fay. Nag moom jot na faa dem def ab nemmeeku. Tey nag ñu fas yéene waxtaan ak moom, wax ñu lan la fa jëlee. Alors ñu commencé d'abord par le commencement, mi Abdoulaye Niane nga xam ni boo ko waxee daanaka ñëpp xam na ko, ndax coalition Jotna bokk na si ñi ko sanc. Alors monsieur Niane, ñu nuyu la si concept bu bees bi ngeen taxawal mi les rendez-vous de Jotna.
Waaw, ñoo ngi lay fay, di rafetlu aussi teewaay bi li ngeen fi ñëw fekk si ñu ci kër Gawsu, muy suñu kër ñun ñëpp. Di wax ne aussi rendez-vous la bu nga xam ne je pense que démarche nouvelle la, ndax dañu bëgg a weccoo xalaat ak population bi, weccoo xalaat ak journalistes yi, parce que souvent yéen da ngeen di poser question, mais am ngeen seen xalaat ci réew mi. Donc occasion la aussi pour waxtaan ak yéen, mais aussi ñu def ko dans une ambiance décontractée, nga xam ne waxtaan bi ñuy waxtaan daal dina tax ngeen gën ñu xam, ñu gën leen xam, askan wi xam fan lañ jëm.
Alors ñu dellusiwaat rek ci li nga xamante ni mu amal nga ko démb, bisu démb bi nekk fi nga xamante ni moom moo nekk Ngajaga, ndax tàkk tàkk gaz bi nga xam mu ngi fa boobu ba tey taw a fay, wala bi nga fa demee démb fay na, wala ba tey mu ngi fay tàkk?
Waaw, bon, malheureusement depuis plus de 3 semaines gis nañ ne mi ngi tàkk, te dafa mel ne amul solution. Ci li ma jot a gis sax ci taskatu xabaar yi, dafa mel ne am na benn ingénieur bu nga xam ne nii ñàkk na fa bakkanam. Ah, il avait de graves brûlures, ay lakk-lakk yu metti ba mujj mu ñàkk bakkanam. Ñi ngi woo aussi Américains yi apparemment pour ñu fay lakk gi. Ça signifie que donc Sénégal amul expertise bi mën a fay lakk gi. Ñoom ñi créer société bi te ñu xam ne loolu bokk na ci risques yi aussi, jëluñu woon seen matuwaay pour que bu lii amee ñu fay lakk gi. Mais li gën a garaaw ci affaire bi mooy boo demee ci dëkk bi, Njëlew Pël la tudd, Ngajaga ci ginnaawam la nekk, mais dëkk bi nga xam ne dafa jege lakk gi à 40 mètres, nga xam ne da ngay dugg ci néeg yi di affaire bi tàng, ngay sentir presque, ñooñu kenn toppatoowu leen, c'est dans l'anonymat total. Dafa mel ne daal ñoom vraiment du ñu nit. Kenn non, déplacé wuñu leen, déplacé parce que nag ay nit lañ yu am seeni bâtiment, dëkk fa, yàgg fa, te puits bi ci seen wet la nekkoon. Donc ñoom ni ñu doon exploité ci seen wet, danger bi nekk fa, ci lañ continuer. Donc mel ne ñooñu daal du ñu nit. Bon, xam nañ ne bu ñu leen déplacé dinañ am indemnisation. Jël nañ seen i suuf, jël nañ seen i am seen i moomeel, jël seen i kër. Donc bugguñu dara jib, donc dañ leen bàyyi foofu rek. Peut-être li ñu bëgg mooy bu ñu demee ba tiit, jóg daw, nga xam ne du ñu am indemnisation. Vraiment lu doy waar la. Donc déplacement bi, wax nga sànq ne sur le plan politique, mais jàpp naa ne c'est d'abord citoyen. Ay citoyen lañ, ay compatriotes lañ yu gis ne am na ñuy sonn, ñu demoon di nemmeeku suñu mbokk yooyu di sonn, bëgg a wax aussi jébaane ba Sénégal yépp xam ne am na ñuy sonn te kenn tàllalu leen loxo. Maintenant nag c'est une démarche politique aussi, parce que yu mel noonu gouvernement bi moo waroon a fexe ba du am, wala bu amee boog ñu taxawu askan wi, te dafa mel ne kenn toppatoowu leen. Dégg naa sax ñu ne ministre bi bi mu fa ñëwee de l'environnement xaw ma, daf ne leen amul problème, on gère. Mais vraiment fee ku fa fekk nit ñi ni ñu toogee, xam ne seen bakkan mi ngi ci ñu ngi ci mi ngi ci xottu neen, xaw ma naka la ko wolof di waxee, xottu gerte, et que affaire bu graaw a graaw a graaw la. Loolu nag dañ ko war a xeex. En tout cas ñun ñaawlu nañ ko. Suñu ressource naturelle buñ koy exploité, ñi dend ak ressources yi dañ cee war a gis seen bopp. Responsabilité sociale d'entreprise bi ñuy wax dafa war a feeñ ci ñoom. État bi tam li muy jël ci affaire bi, bu fekkee jël na ci dara, parce que état bi dafa exonéré ñu bëri, du ñu fay fiscalité, mais daf cee war a jël fiscalité ñu jàppale ci population riveraine yi. Bu fekkee ci commune bi lay dem aussi, parce que loolu dafa am importance. Ñi ngi wax Ngadiaga Ngadiaga parce que peut-être mooy village bi gën a rëy foofu, mais village yu ndaw yi gën a jege ñoo war a ëpp ci Liy jóge ci ressources naturelles yi di jëmaat ci collectivités locales yi, yooyu dañ ko war a organiser, defaraat ko ba mën nekk.
Mais yow bi nga fa demee en tant que leader politique itam, ak ni nga ko waxee léegi ni nga ne démarche citoyenne bi d'abord moom moo jiitu, lan nga jàpp ni aussi itam wala loo xamante ni yëkkati nga ko teg ko ci loxo ñi nga xamante ni ñoom ñu ngi yeewoo foofu noonu, alors que ñoom à tout moment y a un danger permanent boo xamante ni mu ngi leen di guetter?
Waaw, d'abord xam nga li ñuy njëkk a teg ci seen loxo mooy dalal seen xel, won leen ne Sénégalais yi fàttewuñu leen et que dinañ wax li ñu mën a wax ba nit ñi xam ne lii du yoon. Deuxièmement, jot nañu xalaat weccoog ñoom. Normalement dossier bi dafa war a dem sax en justice. En tout cas ñoom ñooy les principaux concernés, mais normalement dinañ jéem a xool ci lu wàllu yoon di wax lu mel noonu bu amee, yan indemnisation la ñu war a am ak yan matuwaay la société bi, la entreprise bi war a jël ci ñoom, état bi jël ko ci ñoom ba duñ am loraange, ba liñ leen jot a lor aussi ñu indemniser leen. Donc loolu ñoo ngi xalaat naka la ñuy xoolee avocat bu ñu leen booleel ba ñu jàppale leen. Donc loolu am na solo. Beneen bi nag, peut-être jéem nañ jëflanteeg ñoom tuuti tuuti ci liñ jot a amakus néew pour jàppale leen, mais loolu ay détails la. Li gënoon am solo daal mooy liñ fa dem massawu leen, weccoog ñoom xalaat ba pare am fas yéene ne ëllëg dinañ leen jéem a booleeg avocat bu leen défendre.